Bawol info.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci Bawol Info TV, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk yi nag, tey Bawol Info TV dafa bëgg a wax ci sortie bi njiitu réew mi di président Macky Sall def ci France 24 ak ci RFI. Sortie bi président Macky Sall def nag, gis naa ne bi mu ko defee 24 heures rek, Khalifa Ababacar Sall moom tim def na sortie RFM, RFI ak France 24, def benn sortie médiatique moom tim Khalifa Sall. Ñaari sortie yooyu nag xaw na ma jaaxal tuuti, xaw naa see am tuuti jeexi jaaxa ci sortie bi président Macky Sall def ak bi Khalifa Ababacar Sall def. Dañu bëgg a jaay Sénégalais image u Khalifa Sall wala dañu bëgg a créer dualité entre Macky et Khalifa Sall? En tout cas dinaa ci revenir aate, sama xel teene ci loolu. Léegi nag, li ma bëgg a njëkk a wax mooy wàllum amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall. Man gis naa ne loolu président Macky Sall toll na foo xam ne mënatu koo ñàkk a def. Li tax mënatu koo ñàkk a def, ñu bari dañ ko xelal na ko doole bi Ousmane Sonko am, buñ amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall, doole Ousmane Sonko dina wàññeeku. Ndax doole bi Ousmane Sonko am, ñu bari dañu wax ne li tax mu am doole boobu mooy terrain bi dafa wéet ci moom. Maanaam président moom moo créé benn dualité, benn adversité directe digganteem ak Ousmane Sonko. Te bu ñu amnistie Khalifa Sall, amnistie Karim Wade, boobaa mbir mi dualité bi ak xëccoo fii ba 2024 dafay nekk diggante Ousmane Sonko, Karim Wade, Khalifa Sall. Ba bu boobaa Ousmane Sonko dootul talati Macky Sall, waaye Khalifa Sall lay surveiller ak Karim Wade. Bu ko defee xëccoo bi nekk ci ñoom ñett ñooñu. Beneen bi tamit, bu boobaa man xalaat naa ne benn genre chantage mën na see am, ndax boobaa Khalifa Sall bu amee yaakaar 2024, Karim Wade am yaakaar 2024, ñoom ñaar kenn ku nekk dina jéem a rapprocher njiitu réew mi pour am soutien. Waaye bu boobaa, même boo amee soutien njiitu réew mi, dafay am ay da nga koy jox ay garantie ci ëllëgam ci ak ci ëllëgu fameem, ndax Macky toll na foo xam ne entourage am amul ku mën a imposer Sénégalais yi. Waaye su firee Khalifa Sall, firi Karim Wade, bàyyi leen ñoom ñaar, kenn ku nekk dina am ay lobby wala say nit ñoo xam ne ñooy jéem a dem waxtaani ji ak ñi nekk ci gouvernement bi. Bu ko defee ñu xool nag probabilité yooyu. Am na ñoo xam ne loolu la ñu xalaat. Waaye nag lenn laa bëgg wax aussi, mooy Ousmane Sonko taxawaay bii mu am, man ci li ma xalaat, ñu amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall wàññiwu ko, wàññiwul doole Ousmane Sonko. Gis naa tamit ne Khalifa Sall, Karim Wade, président Macky Sall, même bu ñu bokkoon benn coalition, munta wàññi doole Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko ñi ànd ak moom ñoo graaw. Maanaam aw askan wu jóg bëgg changement, am lu ñu doon gént, dem ba jël seen loxo teg ci des si loolu, yàqal leen ko dafa jafe. Te Ousmane Sonko, ñi ànd ak moom duñu ay militants yoo xam ne ñuy politique la, ndax li may faral di wax mooy Ousmane Sonko, ñiy militer ci parteem ñu néew lañ. Ñi nga xam ne gëm nañ projet am, ñu ci ëpp amuñu carte Pastef, duñu dem ci mitinu Ousmane Sonko, ndax dafa am ñoo xam ne gis nañ ci moom loo xam ne seen yaakaar, seen am nañu yaakaar ci Ousmane Sonko. Moo tax Ousmane Sonko xeex ak moom aussi dafa jafe. Beneen bi tamit, dafay toll moment bu nekk ku Yàlla suñu borom di teg loxo. Fi ñu toll nii, dama jàpp ne bu dee am na kenn kuy politique ku Yàlla faral, mooy Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko jàpp naa ne bu ko Yàlla faralutoon naga ni sànq nañ ko bu yàgg yàgg.
Ndax nit ki nag bu la Yàlla faralee, doomu aadama bu la bëggee sànk, moom si bopp mooy mujjee sànku. Ndax tey événement mars yi li fi xewoon rek, ku ko waxoon njiitu réew mi mu weddi ko, ku ne ko woon soo jàppee Ousmane Sonko mbir mi demee nii mu weddi ko. Ay nitam ñu bari nee nañ dañ ñoo bett. Mbir nag léeg-léeg di nga ko teg ba jàpp ne sotti na, fekk ki nga koy mébét a def, bu dee ku Yàlla faral la, ku Yàlla àndal la, chaque jour boo tegee ay piège daf koy jéggi, te yow mën ngaa sorox ci piège yooyu. Ndax boo déggee ma wax ku Yàlla faral, mooy am na loo xam ne xel la. Mooy imaginer leen Ousmane Sonko, Ndeye Khady Ndiaye ak boroom këram nekkoon ci salon bi, ñooñu ak pression bi ñu leen teg, pression bi ñu leen teg ci seen wàllum sécurité, am ay proposition, ñoom ñëpp ñu ñoom ñaar Ndeye Khady ñu lànk ne Ousmane Sonko violewul kenn. Kan moo mën a dékku loolu? Ndeye Khady foofu boo ko xaymaa nga xool ko bu baax, di nga xam ne Ousmane Sonko ku Yàlla faral la. Ndax kan moo mën a xalaat fi àdduna toll ak jigéen ni mu mënee tiit, ak Ndeye Khady Ndiaye nekkoon ak boroom këram doon góorgóorlu, état doole bi mu am deltuwoo ginnaaw, jàpp fi nga jàpp, te Ousmane Sonko joxu la ñaari salaamaaleykum, xam na yow yaa ngi tayle sa life. Loolu ku Yàlla faralul lu mel noonu mënul am. Ndax état gis nañ fi ñu fi teg pression ñoo xam ne ñoo ëpp dayoo Ndeye Khady Ndiaye, di ay góor ñi di ay jigéen, ëpp Ndeye Khady Ndiaye amaana dayoo, te teewul dañu séddee ndax pression bu leen état teg. Ndeye Khady Ndiaye lu ne dund na ko, teewul mu jàpp fi mu jàpp. Beneen bi mooy imaginer leen médecin bi def bi examiner ki nga xamante ni tey moom mooy Adji Sarr. Tey médecin boobu mënoon nañoo dal ci keneen ku dul kooku, gendarme bi yoroon dossier bi ak leneen ak leneen ak leneen ak léeg-léeg faa yi si am. Yéen a ngi doon dégg avocat bi ñu doon wax dafa jaawale message ba mu doon yónnee. Moo tax parfois Yàlla bu la faralee, ñi ngay jàmmaar lool dañuy faral di sonn. Ndax Pam Ndiaye Walfadjri dégg naa mu wax ne Ousmane Sonko waajaloon nañ sax chambre bi ñu koy dugal, waaye mbiri Yàlla ñu bari dañ ko dut sóoraale, te Ousmane Sonko dafa bokk si ñi Yàlla teg loxo jamono ji. Léegi nag man dama jàpp ne amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall du tax Ousmane Sonko néew doole, ndax Ousmane Sonko ñi ànd ak moom du caagi ne ay militants yi PDS lañ wala ay militants yi Khalifa Sall lañ wala ñu doon militer ci ay parti politique. Man loolu laa jàpp. Léegi nag njiitu réew mi di président Macky Sall, gis naa ne Khalifa dem ànd ak moom, bu ñu déggoo ci kawi kàddu du nekk problème ci Khalifa Sall. Gëm naa tamit ne mu déggoo ak Karim Wade ci ay pexe, ci ay xalaat, du nekk problème ci Karim Wade mu dem ànd ji ak président Macky Sall, wala ñu am ay déggoo yu ñu déggoo, wala Khalifa Sall am ak njiitu réew mi ay déggoo yu ñu déggoo. Ndax njiitu réew mi mënut a jekk-jekk rek libéré réew mi noonu, il faut mu def ay mbir. La muy def nag mën naa bañ a sotti, mën naa jéem a waxtaan ak Khalifa, waxtaan ak Karim Wade, ku ci gën a favorable mën na laa soutenir ci lu ngeen di déggoo. Loolu nag mën naa nekk xalaatam, mën naa nekk bëgg-bëggam, mais mën naa bañ a nekk dogalu Yàlla suñu borom. Ndax mbir yi yëpp yëpp jàlle nag, Yàlla moom mooy dogal. Ndax Khalifa Sall jot ci réew mi wala Karim Wade jot ci réew mi wala keneen jot ci réew mi moo gënal Macky Sall junni yoon ko Ousmane Sonko jot ci réew mi. Ndax Ousmane Sonko jot ci réew mi, waxuma la président Macky Sall kese ak gouvernement am, mais bëri na ñoo xam ne tey arrangé wu leen, ndax ñiy dund ci nguur moo bëri. Waaye nag Yàlla bu bëggee dimbale aw askan, mën naa jëlum réewam ba xool kan la koy teg ci loxoom. Léegi nag Khalifa Sall, li tax ma ne man duma dàq bis ñëw ñu amnistie ko, mu am lu mu déggoo ak Macky, ndax dafa am nit ñi nu leen Yàlla bindee. Khalifa Sall dafa am lu bari lum nangu. Nit ku la tëj, nga nekk maire mu dindi ko, nga nekk député mu dindi ko, sa waajuru jigéen nekk mag di souffrir, di am métit ba xëy génn àdduna.
Ki la teg coono yépp mën a déplacé wu nga di ko recevoir ba pare naan am ngeen ay relation personnelle. Am na ñoo xam ne mënuñu loolu. Am na ñoo xam ne boo leen porté plainte rek pare nañ ci yow. Karim Wade, li ko fi président Karim Wade moom tam li mu tëdd ci kaso bi, baay ji nekk mag Karim xam ne li mu tëdd presque kenn mësu koo tëdd ci homme politique. Ñu dem ba gisaat baay ji dugg palais. Kon Karim Wade bis ñëw mu am lu mu déggoo ak président Macky Sall, mën naa bañ a nekk problème, muy Khalifa, muy Karim, waaye muy Ousmane Sonko, loolu la xel xalaatul te président Macky Sall sax xalaatu ko. Ndax président Macky Sall fi mu nii gisuma kum mën a imposer ci entourage am sénégalais yi. Mën naa bàyyi Khalifa nag, amnistie Karim Wade, amnistie Khalifa, terrain bi ubbeeku. Khalifa mën naa waxtaan ak ñi nekk ci gouvernement bi, ndax ñoom tim lu si man di waaye am nañ xaalis, am na ñuy nit. Président Karim Wade moom tim mën naa waxtaan ak Macky Sall, mën naa waxtaan ak ñi nekk ci gouvernement bi pour jox leen ay garantie pour ñu mën ko soutenir 2024. Président Macky Sall loolu lépp ma ngi koy xayma. Léegi tamit réew mi ñu ñoo ko bokk. Président Macky Sall bu jàppee ne su amnistie Karim, amnistie Khalifa Sall, ñu jël Ousmane Sonko, yàq ay droit, xañ ko ay droit civil am ak ay droit civique am, bëgg a bàyyee terrain bi moom ab candidat am ak Khalifa Sall ak Karim Wade, boobaa gëw ma ne élection dina am ci Sénégal. Tembe nii gëw ma ne élection dina am ci Sénégal sans Ousmane Sonko, gëw ma loolu. Beneen bi tamit mooy président Macky Sall kan lay soutenir koo xam ne élection yooyu bu ci Ousmane Sonko bokkee du Ousmane Sonko du ko yóbbu deuxième tour aussi, gisuma ko, muy Khalifa Sall, muy Karim Wade. Fiñ tembe ni élection présidentielle bu am ci Sénégal, ñu tëgg élection yu leer, bu Ousmane Sonko gañewul premier tour ak kum man di doon dina dem ak yow deuxième tour. Léegi nag fii ba 2024 dafa xaw a sori na, soriwul. Président Macky Sall bu amnistie Karim ak Khalifa, gis ne wàññiwul doole Ousmane Sonko, mën naa indi yeneen gàllankoor pour teg ko Ousmane Sonko. Waaye képp koo xam ne bëgg nga jàmmi réew mi, war ngaa xelal président Macky Sall na ko tere Ousmane Sonko ay élection ci Sénégal gii mooy yow bëggoo jàmm am te bëggoo ay élection am ci réew mi. Te président Macky Sall ku ne jot ci réew mi moo ko gënal réew mi di dem ci loxol Ousmane Sonko njiitul Pastef. Président Macky Sall tamit il faut mu xam benn mbir ne réew Yàlla moo koy joxe, ndax moom yàgg na koo wax. Il faut mu xam loolu. Nit ki mën ngaa def say calcul politique yoo xam ne mën nga see échec, mën nga see am lajj boo xam ne sóoraale woo woon ko. Kon lii lañ waxoon ne dinañu ko wax ci amnistie bi nga xam ne tey ñoo ngi koy laam-laamee ci réew mi. Man gëw ma ne amnistie ñooñu mooy néewal doole Ousmane Sonko, ndax aw askan bu ñu la faralee, Yàlla faral la ci lu bari, xeex ak yow dafay jafe. Kon mbokk yi, lii la ñu waxoon ne dinañu ko wax ci kàddu yooyu njiitu réew mi di président Macky Sall yëkkati woon ci RFI ak France 24. Sénégalais yi nekk bitim réew nag, maa ngi leen di nuyu, ndax gis naa ne ñu ëpp ci ñu nekk bitim réew ñoo ngi suivre Bawol Info TV. Di masawu nag sunu mbokk sénégalais yi nekk bitim réew, xam ne fan yi am na ñuy jafe-jafe ci Air Sénégal, ndax bëri na ñoo xam ne nee nañu sax dañ koy boycotté. Ndax li ko waral mooy am na ñoo xam ne dañu leen a jox heure ñu war a voyager, war a dox seen yitte, ñu ñëw ba heure boobu ñu dàq ko, décaler ko. Te ñooñu ay kilomètres kilomètres la ñu daw ñëw war a voyager, nga jox leen heure, respecté woo heure boobu te avertiroo leen avant heure boobu. Mu nekk loo xam ne lu ñaaw la ci Air Sénégal. Bëri na Sénégalais yoo xamante ni ñoom yëkkati nañu seen kàddu, am nañ lu leen ci naqari. Beneen bi tamit am na ñu baree bare ñoo xamante ni dañu jóg pour boycotter li nga xamante ni tey moom mooy Air Sénégal. Mbokk yi nag, yéen a ngi ci Bawol Info TV, ñu leen di sant, di leen di gërëm, di leen di jaajëfal bu baax a baax. Ngeen mën a abonné nag ci Bawol Info TV, Su ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën see jot directement. Jërë ngeen jëf.
Bawol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Bawol info.net, le portail du Baol sur le web.
Bawol info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.